Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Maam Mor. Macha Allah, wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool, leeral yi point yi nga xamante ni moom bëggoon nañ ko waxtaane yëpp, Yàlla dogal na xaju fi, waaye leen lu nekk it niñ ko bëggoon a yaatale, Yàlla dogal na xaju fi noonu, ndax temps bu xat bi nga xamante ne nii am na. Wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh Abdou dese woon na ay point, sëñ Maxtaar dese woon na ay point, sëñ Mor it, sëñ Maam Mor it gis ngeen ni mu tënk point yi nga xam ne moom doon wax, waaye lépp loolu jamono jo xat ji moom moo ko waral ak jamono ji ni mu demee nga xam ne kenn mënut guddee fenn. Ni mu ko waxee rek, di santaat télé bu baax a baax ak rajo bi yëpp, wante itam sant mbokk yi nga xam ne doon nañu teewlu fi ñu fi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Di santaat bu baax a baax it mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci groupe bi daayira Sëti Borom Saam yi, nga xam ne ñu ëpp ci ñoom ñi ngi yónnee message di wane ne ñoom ñoo ngi koy teewlu ci biir réew mi, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy teewlu. Di santaat bu baax a baax yeneen mbokk yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, fu mel ne Tunisie, maa ngi fay jot ay message ñoo xamal ma ne mboolem ñi nekk Borj Sidria, mboolem ñi nekk fi nga xam ne moom moo di Ariana ak yeneen ville yi nekk biir Tunis, ñoom ñëpp ñu ngi koy teewlu. Fu mel ne di sant bu baax a baax Sëriñ Mamoun Mbacke moom Sëriñ Guédé, moom daano mi ngi may yónnee message léegi, ñu koy teewlu. Di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk biir Espagne, maa ngi jot seeni message, ku mel ne mbokk mi nga xam ne mooy envoyé message léegi, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy topp. Di wax leen rek lan loolu ak ab tënk bu gàtt la ki nga xam ne moom moo dundug Maam Mor Jaara Borom Saam, ab tënk bu gàtt la ci, ndax boo koy waxtaanee day mel da ngay waxtaane yoonu murit, boo koy waxtaanee day mel da ngay waxtaane Sëñ Tuubaa. Benn bu ci nekk boo xam ne mënoo ko waxtaane ba mu jeex tàkk rek, jàppal ne mënoo waxtaane dundug Maam Mor Jaara ba mu jeex. Géej la goo xam ne kenn mënu koo jeexal, da ngay tànk rek boo ba jàpp ne am nga lu bëree bëri, waaye boo siggee fa nga xewoon day mel ne dara dafaa jógee wut. Fi ne buñ tàmbaliwaatoon, kenn ku nekk mën na waxtaanaat ci askan wi, waxtaanaat ci jikko yi, waxtaanaat ci fi mu jaar, waxtaanaat ci yoonu murit ba àggal, te li nga tudd mën nga ko bañ a tuddaat, ndax leen nekk dafaa def lu baree bari. Kooku moom mooy ki nga xam ne moom moo di Maam Mor Jaara Borom Saam. Di santaat mbokk yi bu baax a baax, Sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi, Sëñ Maxtaar ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant Sëñ Mor, di jégalu bu baax a baax it mbokk yi ci gàtt xam-xam nga kàddu gi, di santaat bu baax a baax Sëriñ Moussa. Loolu mooy li nga xam ne moom la mbokk yi indi woon ci li nga xamante ne nii mooy lu néew ci dunduk Borom Saam. Di santaat waa Al Azhar TV bu baax a baax, di santaat rajo UCAB FM, di sant it sëñ Mam Mor ci dalal gi, di sant it bu baax a baax ci taxawaay bi jamono bu nekk, ndax moom moo ñu mag fuuf ci kër gi, di suñu mag, waaye gën ñoo xam lool Borom Saam, waaye jamono bu nekk mu diñ ci taxawu, diñ ci leeral, diñ ci yax, diñ ci yar ngir bëgg ñu gën koo xam, bëgg ñu gën koo miin. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Sa jamono bu nekk bëri na ay taxawaay yu mel ni yoo xam ne fii lañ koy defee si. Loolu nag gëm-gum gëm Borom Saam ak bëggum bëgg Borom Saam, waaye bëgg ñu ñëpp ñu yaru ci loolu moom moo tax. Di delluwaat bu baax a baax di ñaanal la Sëriñ Abdoulaye Mbacke Yàlla buur suñu borom guddal fanam ca kàttanal ko bu baax a baax te wéral ko. Di sant di ñaanal bu baax a baax suñu jëwriñ ju mag gi Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te sàmm ko, te mboolem naal yi nga xam ne am na ko suñu borom may ko kàttan gu mu àggale yëpp ci am xelam ak sagom ci barke Cheikhuna Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Waaw, duñ ko fàtte moom. Ñun wax dëgg Yàlla Azhar ñun ñi ci lañ bokk, ndax Yàlla dogal na ci Azhar fa lañ jànge, kon ñun ci waa Azhar lañ bokk. Kon duñ fàtte mukk suñu jëwriñ suñu Maam Mor Mbacke moo Cheikh moom Cheikh Mahamadou Mourtala ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci lislaam, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci wàllum njàng, ci lépp. Macha Allah, nekk jëwriñ joo xamante ni ku mat a ñaanal, ndax mi ngi ci liggéey boo xam ne la maam bëggoon ma nga ca moom. Xam nañ ne surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu, ci sët yooyu ci ma ngoog ci liggéey mi defal Sëñ Tuubaa. Am na ci faculté bu mu def ca Ndar boo xam ne Maam Mor Jaara Borom Saam la ko tudd. Loolu it ci macha Allah ci yi ñu mënoon a andi yu bëree bëri mel noonu ci la bokk. Sëñ Maam Mor kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal waa Al Azhar gépp, di ñaan liggéey boobu nga xam ne mi ngi ko defal maam, Yàlla na ci suñu borom teg loxo. Di ñaanal télé bi itam, Yàlla na ko Yàlla bokk def mu bokk ci télé yi yu mag yi nga xam ne dañ koy saraan fépp ci bitim réew ak ci réew mi, mu doon télé bu yaatu boo xam ne li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa Yàlla dana ko may kàttan gi mu def ko ni ñu ko bëggee. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Sëñ Moussa.
Ok, jërëjëf Serigne Djili Abdoul Khadir, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jotaay bi ak tërëliin wi am na solo macha Allah. Kon nag xam naa ni li ma waxoon léegi rek, lu jiw a jeexul jógu fa.
Wallaay.
Ci waxtaane Borom Saam kenn mënu koo def ci ay waxtu. Ndax damay faral di wax ne ay jikkoom, yaakaar naa ay jikkoom sax daanaka am dikkuñu ci waxtaane ko dëgg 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 dëgg, lu ci nekk dañ koo cof.
Dañ koo cof.
Cof googu nag yaakaar naa waxoon naa léegi ni naan wuy yokk aw mar la. Ndax na mel ci Serigne Touba wax ngeen ko, digganteem ak Serigne Touba, waaye itam ni ko ko teel ki di Seexul Xaddim fonke woon ba képp ku jóge ca moom rek yaa koy gënal ku jaarut ca moom.
Waaye itam képp ku wax ca moom yaa koy gënal ku waxut ca moom. Mel na ni kon bokk na ci ay mbégteem doon ko waxtaanal ci borom saam, waaye itam doon ko wax ci borom saam laa jóge, doon ko wax ci jaar naa. Ndax daa dégg borom xam-xam ñoo wax naan bokk na ci li ko gënal du ko tuddal dëkkam bu sell bi di Touba. Waaye kon yaakaar naa ñaareel bi mën nañ cee jàpp ni borom saam itam képp ku ko mës a tudd ci kanamam, tudd nga mbégteem, tudd nga kontaanteem, waaye itam mën nga cee amee ngërëmam, mooy ngërëm li maam Thierno Ibrahima am ak mag ñi nga xamante ni ñoo jógalan seen bayit jëmale ko ci borom saam moomule. Kon kooku mooy ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Serigne Touba mooy moom, ndax seen dara séparé wu, seen lépp day benn. Waaye nga xàll gi nga xamante ni xàllal na ko Seexul Xaddim, waaye itam yokk gi ak yaatal gi, ak itam ni mu doon soññee taalibe yu mag ya ngir xamal leen kan mooy sëriñ bi. Ndax yokkat day am, waaye itam jiixi jaaxa day am, waaye itam am koo xamante mooy ñëw dalal taalibe yi, di leen xamal kii seen waa ji mooy kan. Wutiwut ba pare soog leen a woo, daa am ba pare soog a woote, soog a liggéeyloo mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi. Kon kooku, kon ki ñu ko doon xamal moo di borom saam. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon di santaat bu baax a baax mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ngi doon ànd ak ñun ci jotaay bi, fu man di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, waaye itam ñiy bàyyi xel seen rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom tamit ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Sëriñ Jili, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Sëriñ Mamor, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal. Sëriñ Cheikh Abdou Lahad, yéen ñëpp sant nañ leen baax a baax, gërëm ci taxawaay bu am solo bile. Ndax yaakaar naa kër gu kawe rek dafa bàyyi ñoo xamante ni ñoo taxaw taxawaay boobule. Waaye itam liñ mën a jàpp mooy ca borom saam ba mu fi bàyyi ko ba léegi, mbooleem ñi fi jaar ci ay xalifaam, mbooleem ñi fi jaar ci ay sëtam, mën nañoo jàpp ni su fekkee ni borom saam am njëmbat la fi bàyyi woon, suuxat nañ ko tey. Su fekkee ni ab samp la, rokkas nañu ko. Su fekkee itam ay naal la, àggale nañ ko. Ndax tey soo demee péncam borom sàmmee gis la fa xew ak yéene ja ak naal yu rëy ya ak taxawaay ba nga xamante ni bii mbooleem njaboot ak borom saam am nañ ko ci njiital Sëriñ Abdoulahi Mbàkke Yàllaay buur, nga xam ni kon baax am na solo, waaye bokk na ci li gën a am solo nga baax ba pare dem bàyyi fi ñu baax sa ginnaaw. Moo tax li lépp nag di ay réalisation ak li ma wax lépp nag ci njëmbat ak suuxat ak lépp ñu mën koo def ba lii am tey. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ci yaakaar naa fa mu nekk tey, su dee si waatoon jamono ci wàllu saayir, donte ni mi ngi suñu biir, yaakaar naa ni du mere te du jépp itam ñi nga xamante ni ñoo ko fi nekkal, waaye itam mbooleem taalibe yi. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di ndokkeel ñëpp. Kon ñu wax ni fépp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ak foo mun di nekk, dimanche ak jàmm, foo mën a nekk, wàcce alquranul karim, jàng xasida, istixfar, salaatu ala nabi, lépp lu waaye man ci lu baax nañ ko daan defee, nañu ko def ca nga nekk fa nga nekk, def ko yéene ko borom saam. Kon loolu mooy ndigal li. Kon ñu dellu santaat baax a baax mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon. Sant gi nañu tàmbalee ko ci Sëriñ Mamoor Mbàkkeem Cheikh Mouhamadul Mourtada. Wax nga ko, lii di UCAB, yaakaar naa ci Al Azhar nga jaar, waaye soo génnoon démb UCAB lañ lay wax, muy ab université. Jamono ji kon moom la def. Sëñ Mourtada fi indi Al Azhar, moom mu ñëw yokku def ab université. Kon yaakaar naa taxawaay boobu nga wax ci xam-xam ak dundal xam-xam, ma nga ca kemtulaay kàttanam. Kon ñu sant ko baax moom sëñ Mamoor. Lii itam di rajo beeg internet bi, dafa nekk benn ci gopp yi nga xam ni da koo teg ngir bayal maamam, ngir bayal maamam ci bi. Kon nag loolu tool bi lii xam-xam la ak dundal xam-xam. Kon moo tax boroom xam-xam yi teew fi nii. Kon di sant bu baax sëriñ Cheikh Amar mi nga xamante ni moom la dénk liggéey boobu, mooy yi ciy taxaw guddeeg bëccëgam, di ko ñaanal moom tamit Yàlla na ko Yàlla tawféexal. Sëriñ Murid Dia mi nga xam ni moo doon réalisé jotaay bi, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax. Sëriñ Abdou Baaxe Dia nekkoon ci caméra yi, ak ku demee ni Bassirou Niang, Baye Daam nekkal ñu ci réalisation bi, moom tamit di diffuser image ba mën koo gis, ak sëriñ Cheikh Bey ma nekk ca ginnaaw moom tamit. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi. Kon lii nag dañ koo tàmbalee fii, ndax tey su fekkee ni wax nañ ni am na jàngoro ju xew ci réew mi, tax na màggal yi daje mënut a am. Waaye nag bu ñu bàyyi waxtaane mag ñi, bu ñu bàyyi waxtaane seen i dikko ak seen i jaar-jaar ak seen nekkin, ndax tey ji ñu bëree bëri nafaraat nañ jikkooy borom saam, ñu bëree bëri itam seen xol yeesaat na, dàggewaat nañ ko ci lislaam, ndax borom saam moom mooy lislaam. Borom saam moom léppam mooy lislaam, ca lislaam itam moo di murit saadix gu mat sëkk. Kon yaakaar naa murit saadix la woon boo xamante ni ñëpp rafetlu na ak muritam. Ca itam li tax murit ga ñëpp rafetlu ko mooy li mu wax nu nga dogal borom subhaanahu wa taala, kii maa magam ci saayir, ànd ak moom ci lépp, jot koo jàngal. Waaye bi dogal bi dikkee mu daal di def ni lépp teg na ko ne doon ab taalibe Serigne Touba di wéy ci ay ndigalam.
Ku mel ni borom saam kenn mësu ko gis ci àdduna, yaakaar naa kenn du ko gisati. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Kon suñu coupé, Serigne Ablaye Sall muy ñëw ànd ak yéen seen jotaay bi nga xamante ni moom lay def. Te yaakaar naa ne na Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid la ko tuddee, war cee jël ay kilifa di ay spécial animation xasaayit. Kon ci kanam tuuti lay doon ci UCAB FM. Moussa Diop la woon, sëñ Abdou Khadir Mbacké. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.